Asalaamaaleykum mbokk internet Pexxe TV, tey ñu ngi leen di andil xibaar bu tiis jóge ci artistes yi, muy diggante Abdou ak Mia di waa Mabo. Ndey muñal bi mu doon dégg ba xëy wuy ji boromam, Mia Guissé mi xaaru ko fa ginnaaw ñeenti yoon yu mu ñaan baat. Li ko sësloo mooy jëf ju ñaaw ji Abdou mii di No Face def àllarba bi ñu weesu ci tere bu mu ko tere dem jënd ay tissu yu muy liggéeyee, ndax nee na yeyaay li Mia sol du ko génnee. Man ne ci coow lu sew loolu la Abdou jàppee Mia, xëcc ko, dóor ko, sànni xaalis bi. Lu yéeme te naqaree gëm ci diggante ñaar ñi nga xamante ni ñoo doonoon exemple ci artistes yi fi nekk. Ci ànd ak harmonie, niroo sañ sa dégg daaj, ndekete yoo ce n'est que la face visible de l'iceberg. Li nëbbu woon mooy Mia muñ na 6 at. Ay dóor, xas, saaga ak lépp li nga xamante ni bokk nañ ko ci liggéey bi daf ko ko doon xañ. Mia muñ na, sës na, mënatul, fay na, mu nekk lu nakari ñëpp ndax taar bi ñu doon wone ñëpp sopp leen, du lii la ñu doon xaar ci diggante Mia Guissé mi ak Abdou di waa Maabo. Sëy neex na lool te ànd ak itam muñ, waaye violence conjugale kenn du ko cautionné, rawatina si mois de mars bi ñu war a gën a fësal suñu mbëggeel ak suñu cofeel ci jigéen. Réccu dina fekk jëf wees. Ginnaaw bi ñu amee histoire ba Mia dellu kër yaayam, moom Abdou mu ngi koy réccu ndax xam na bu baax ne Mia mii sëykat la, maanaam ba mu koy jëli soxna lépp lu ñu war a fekk ci jigéen fekk na ko ci moom. Ba tax na tey jii li nga xamante ni moom Abdou def na ko, monde musical yëpp ñoo ngi koy naqarlu te di leen ñaanal itam ñu delluwaat ak jàmm. Mbokk yi, li lañ leen andiloon ci xibaar te di leen wax bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di Pexxe TV, bësaale cloche de notification bi ngir am bépp vidéo bu ñu dugal. Ci noonu jërë ngeen jëf.